Nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, te képp koo xamante ne ci dossier bii.
Ousmane Sonko ci coow loolu ñuy wax coow 94 milliards te mu ne maa ko jël.
Tey amatul sikk sàkk ni que li mu jiiñoon ñi nekk ci ñun ñëpp, dara du ci dëgg, yoru ci firndey dara.
Nee na 2024 daf may dugal ci kaso gi.
Yow ak Lat Diop.
Man ak Lat Diop, parce que ñun ñaar ñëpp ay sàcc lañu.
Mais réew mi du doon sakosu golo boo xam ne lu waay neex def, lu la neex nga wax. Loolu dafa war a arrêter parce que loolu wóorul ci Sénégal.
Li mu war a def mooy na dem wuyu ci tribunal, jàkkaarloog xale bi. Ñoom ñaar la woon, man xaw ma, yéen xamu leen.
Nga ne wàcc na ci mbedd mi reyante pour man, ndax tooñ naa te tooñ bi mën na ma jural ëllëg du ma dem élection.
Te pour man kii ñuy wax Ousmane Sonko moo gën a bon Hitler. Moo gën a bon Hitler.
Bu ñu rayee militaire Sénégal Casamance, doo ci wax parce que danga ci ànd, rebelle nga.
Waaye ni muy jëfee, tout montre que lañ koy jiiñ mooma.
Li ñuy wax ci tubaab léegi wax nañ ko: nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude.
Moo tax yeneen la ñuy wax ay troisième mandat, dixième mandat. Dama ni troisième mandat bu baaxee ci réew mi, na ko président de la République def.
Ñun xamuñu sàcc xaalis, waxuma la ak sàcc 94 milliards.
Kon moom mu ngi préparé psychologiquement ci maaynu nit ñi ëllëg buñ ko daanee teg ko ay daan, mu ne noo ñii Macky Sall fi nekkat.
Léegi nag mënuñ la jiiñ yu bon yooyu, yu ñaaw yooyu, après ngay ñëw ci ay gor di leen naan ay sàcc lañu.
Tey lenn rek moo ko war, mooy dem wuyu ji waaye xale bu ndaw bi, suñu doom ji nga xam ni moo ko accusé, wuyu ji wax tribunal lan moo xewoon ci salon ba, xaw ma sax nu mu tudd, moo wax lan moo xew ci jacuzzi ba.
Li ñuy wax 94 milliards, yenn saa ñu ne 46, yenn saa ñu ne 44, yenn saa ñu ne 3 milliards. C'est un titre qui date de 1959.
Mu des nag fan yii yëpp ñu ngi may tuumaal di yàq sama der, ñii di manifester, di bind ci seeni carton "Aliou Sall voleur, Aliou Sall delloo ñu suñu 400 000 dollars".
Nañ def appel. Ñoom bu fekkee ni que jàpp nañ ni que dese nañ ay preuve yu mën a wane ni que man am na lu ma taqal wala Ousmane Sonko lam doon seet am na sax début feuille bu mu ci gis, nañ def appel, ñu ñëw appel.
Waaye nag nañ dem jàkkaarloo xale bi, yëfi leer, ndax loola Sénégal yi bëgg a xam.
Il est hors de question, il sera hors de question de laisser ce pays-là entre les mains de ce monsieur.
Waaye dafa mel ni ñi nga xam ne ñoom ñoo yëkkati tuuma boobu di ko teg ci man, am na leneen lu leen yëkkati lu dul dëgg, ndax defoon naa ne bi état Sénégal jëlee décision teg justice ci mbir mi, ne képp ku am dëggam wala nga am document buy wone li ngay wax, mën nga dem ci justice bi wone ko.
Ñaari appel yaa ngi nii. Deuxième mi-temps moom faaw ñu football te du am prolongation, du ci am. Moo tax buñ teel a yuuxu.
Lépp lu mu laaj, lépp lu mu laaj pour lui barrer la route, ne serait-ce que pour une pure et simple raison mooy ni du sénégalais. Pure et simple raison mooy ni du sénégalais.
Amul taxawaay bu mën a génn waxateeg benn sénégalais yi, ndax ñetti mbir laajoon nañ ay mairie, mairie yañ gañe ñemeetuñ faa dem.
Vraiment koo xamante ni tooñ nga, ñu yóbbu la fi nga xam ne ni moom la mbaxane doone benn.
Moom mu ne pare na pour dem procès. Wàllu Adji Sarr tamit, Maître El Hadji Diouf nee na pare na pour dem. Est-ce que yow yaakaar nga ni état Sénégal ak ni dossier bi mel ak coow li ci nekk pare na pour organiser procès?
Dossier bi ñi ko yor ñoo xam li ci nekk, man xaw ma lu ci nekk.
Bani Ousmane Sonko wane na ni justice ak yeneen institution yëpp la yemale.
Maître, defe naa dinañ jël disposition yëpp pour que huissier bi bu affaire yi génnee rek ñu saisir këram.
Donc état bi moom laay wax encore une fois, na jël ay responsabilités ñu régler loolu, parce que lu ko may nekkatuñ ci état, ci jungle lañ nekk. Lu ko may nekkatuñ ci état, ci àll lañ nekk. Lu waay neex wax, lu waay neex def, te loolu je pense que du sax ci état.
Bu affaire yi génnee rek ñu saisir këram. Xaalis bi dañuy laaj ñu yokk ko.
29 milliards lañ laaj démb, dañuy laaj ñu yokk ko. Benn dërëm du dugg ci sama njaboot.
Mame Mbaye, le Mame Mbaye, le ministre là. Billahi.
Ñu ko ci aéroport.
Non, c'est-à-dire aéroport, non, xoolal.
Wala buntu kër.
Gendarmerie ak armée ak police ñoo war a wër këram. Pour ça nous dire comment il a réussi l'exploit de retirer, hein, 55 chèques et transformer son chauffeur en agent particulier.
En agent comptable
Donc kii ndaanaan la, non, moom dañ ko war a décorer.
Dañ ko war a décorer.
Waaw.
Jaajëf jaajëf gars yi, ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo ba pare, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen wax ne fekkee seetaan nga vidéo bi rek, abonné quoi, bul xeeb sa benn abonné bi ngay abonné, bu ko xeeb quoi, loolu lu rëy la si man quoi. Fekkee abonné go, abonné nga like vidéo bi, yaa ma gën a xam. Gars yi, seetaan ngeen vidéo ba pare, waa xam ngeen bu baax a baax li nga xam ne moo nekk ci biir vidéo yëpp ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir vidéo yëpp te xewoon ci dossier bi nga xam ne mooy dossier Adji Sarr Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, Mamour Diallo, Ousmane Sonko. Booy xool mooy waa APR ñëpp contre Ousmane Sonko kese. Gars yi, dafa leer, dossier yi dañoo bëri, li nga xam ne taxal nañ ko Ousmane Sonko dafa bëri. Plainte yi nga xam ne Ousmane Sonko plainte na ko waa APR te mujjul fenn, ñoom plainte boobu noonu ñoom ñoo wëlbatiku di ko ci toppaat. Loolu mooy kumba am ndey ak jaay doole bu rëy moo xewoon diggante 2021 ak 2024 bii nii. Ñëpp siñ Ousmane Sonko bu dégg bëccëg, di ko waxal, di ko defal lu ñaaw, lépp loo xam ne daal xam nañ ne dafa ñaaw, boo ko waxee nit da koy métti wala da koy jéem a perturber, dañ koy def Ousmane Sonko pour mu perte li nga xam ne mooy xelam quoi. Loolu lañ si jublu woon, bu ko yaaxal àddunaam. Mais gis nga tey jii nii li nga xam ne Yàlla loolu la dogal, Yàlla dogal na ñoom ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci pouvoir bi di xas Ousmane Sonko, di ko sànni xeer, di ko def ay affaire, léegi Yàlla wëlbati na pouvoir bi teg ko ci loxo Ousmane Sonko. Gis ngeen li Yàlla di def. Mais léegi nag bal bi moo ngi ci loxo Ousmane Sonko, mooy xool nag ndax day baale, ndax day door mu dugg rek. Man su fekkoon ne maay Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ñii dañ leen di topp dossier yi nga xam ne li gars yi tudd nañ ko ci biir vidéo bi yépp, dañ koy leeral, muy bu Adji Sarr, muy bu Mamour Diallo 94 milliards yi, muy bu Aliou Sall borom 400 mille yi, mooy bu Mamour Diallo ak bu Amadou Ba, lépp la ñuy teg ci banc bi, la ñuy teg ci table, leeral lépp. Ku nekk xam ne lii moo taxoon waa Pastef di wax, ñu bañ ko jàppe ay tuumal kese, te ñu leeral affaire bi mu leer, ñu ne preuve yaa ngi nii, lii lañ doon toppee gars yi, moo ngi nii tegu. Buñ ko toppee dinañ am loolu noonu. Maa ngi ñaan Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko ñu topp leen ci dossier yoo yi nga xam ne junjoon nañ ko bu ñun ñëpp ñu dégg ko. Waa APR xaalis bu bari lañ sàcc askan bi, loolu dafa leer gars yi, dañ ko war a delloo nag, dañ ko war a delloo, foog ñu fay bor bi. Depuis 2021 ba léegi, lépp loo xam ne daal yëkkati nañ ko ci lu ñaaw, teg nañ ko ci kaw Ousmane Sonko. Jiñ nañ ko violeur, jiñ nañ ko wuruj, jiñ nañ ko fen, jiñ nañ ko lépp loo xam ne daal dafa ñaaw quoi, teg nañ ko ci kaw Ousmane Sonko. Mais léegi nag damay dégg yéeni gars yi naan dañuy baale ñii, non, fii kenn baalu fi kenn, fii kenn baalu fi kenn, dañ leen di topp ba mu jeex. Même waa Pastef buñ plainte wul, ñun patriotes yi dañuy plainte waa APR, loolu dafa leer, dañuy plainte, loolu kenn mënu si dara. Ñii foog ñu yóbbu leen si yoon quoi, foog ñu yóbbu leen fi mbaxane doonee benn, ñu àtte ñu, ndax toroxal bi nga xam ne toroxal nañ ñu ko depuis 2021 ba léegi nii dafa yàgg quoi, dafa yàgg, dafa war a leer nag. Lat Diop genre saaga bu ñaaw bu nekk saaga na ko Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko. Même avant saaga bi mu saaga Bassirou Diomaye Faye, daaw la saaga woon Ousmane Sonko ni kii dañoo war a ñàpp, saaga jaar fu ñaaw ni dugal ko ci kaso bi. Ñëpp gis nañ vidéo bi, Lat Diop mii nii. Mais loolu dañ koy bàyyi mu jàll quoi, dañ koy bàyyi mu jàll. Ne woon na Ousmane Sonko bu du dugg Géejawaay, bu fa duggee du waay yow jaar fu ñaaw. Yéen seetaan ngeen bu baax a baax gars yi, gis ngeen Aliou Sall nee na ki nga xam ne moom Ousmane Sonko moo gën a bon ci lépp lu Yàlla mën di sàkk. Tey nii moom lañ teg ci pouvoir bi. Gis ngeen Mamour Diallo nee na xamul sax Adji Sarr. Mamour Diallo nee na Adji Sarr moo tuumal Ousmane Sonko viol. Nee na suñu doom boobu noonu Adji Sarr, mu ne xamu ko sax, mu ne dafa dégg xelam Adji Sarr mais xamu ko sax. Te yéen dégg ngeen audio Mamour Diallo yi ak Adji Sarr, dégg ngeen audio bu baax a baax ñuy waxtaan. Gars yi, gis nga Yàlla bu naree def, nan laa ko mën a waxee sax gars yi, Yàlla bu la naree dimbale dëggantaan dalay teg ay nattu. Yàlla bu la naree dimbale dëggantaan dalay teg ay nattu. Boo gëmul Yàlla rek dangay salit wala nga weddi Yàlla quoi. Mais boo gëmee Yàlla dem si ak ngëm-ngëm, Bila yàgg-yàgg Yàlla da lay teg si yoon bu baax, yàgg-yàgg Yàlla da lay defal bànneex. Te tey moo ngi nii, ñi nga xam ne ñoo doon xeex Ousmane Sonko yépp, Yàlla dafa nangu seen doole joxaat ko Ousmane Sonko. Man nag li may ñaan mooy comme gassa gassa bi woon rek, ñii nañ gassa gassa ak ñoom ba mu saf sàpp, bu ñu bàyyi dara. Du ñoom ñoo ne woon Ousmane Sonko moo woote gassa gassa, instant bi mujjee na ci massa massa, mais massa massa bi na mujjee na demaat seen côté. Affaire bi amul baale, amul dara. Gars yi dañoo war a fayu quoi, dañoo war a fayu, dafa war a metti trop ci ñoom comme nu méttee woon ci ñun. Ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokkoon APR nañ leen ñamal kaso, nañ leen dugal kaso ba nga xam ne dañuy jaar fa xam ne kaso lii lay saf. Bu ëllëg buñ ñëwaatee ci pouvoir bi ñoom dinañ xam ne kaso ba lii moo fi nekk. Kon balaa mu fay dugal nit dañ koy xoolaat bu baax a baax. Macky Sall bu fekkoon jaar na kaso lii yëpp du ko def, ndax dina xam ne kaso neexul, dana xam li nga xam ne moo nekk ci biir kaso. Xamul kaso, jaarul kaso, moo tax mu jàpp ne ku biddanti sax moom dafa la war a jël dugal la kaso. Ku wax lii wala nga wax lee mu jël la dugal la kaso. Pour moom kaso daal lu yomb la quoi, bu la neexee nga jël du nit dugal ko kaso, saa la neexee nga génnee ko. Moom dafa jaarul kaso moo tax quoi. Ñoom nag dañ leen a war a jaaral kaso, fekkee ne dañ fay def 2 ans sax, fekkee ne dañ fay def 2 at soog a génn, waaw ñu xam ne ñii jar nañ kaso, nañ leen ñamal kaso. Jaajëf jaajëf gaay yi, bëggee naa leen bu baax a baax. Maa leen di wax ngeen di abonné, di like vidéo bi, ba ci beneen vidéo gaay yi, jaajëf.